La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di leen nuyoo nag fii ci Njaareem, fii ci kër Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, tey di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Yàlla na suñu borom dolli ko yàgg ak wér bu baax a baax. Jotaay bii nag, bu ngeen ko gisee, gis njaboot gi nga xam ne ñoo toog di sëti sëñ Modou Fall Mbenda, di sëtaati sëñ Modou Fall Mbenda, ñi nga xamante ne bii kenn ku ci nekk rek sëñ Modou Fall Mbenda moo meññ say wajur. Ñu am yéene nag ak pas-pasu takku taxaw ngir liggéeyal seen maam sëñ Modou Fall Mbenda. Xam ngeen ne niñ ko defee woon ci barabu sëñ Modou Fall Mbenda bi, gis ngeen ni mu mel, ñoom ñi ñoo ko doon yeesal, ñu sët yi. Tey ji nag dañoo am ndigal ci Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda ngir kër sëñ Modou Fall Mbenda gi nekk Njakar ma jéy, nga xam ne Cheikh Ibra Fall moo ko sancaloon sëñ Modou Fall Mbenda, yabal ko fa, mu nekk fa ba 1955. Foofee la wàcc liggéey, ñu indi ko fii ci wetu waajuram wu tedd wa. Këram googu nag ci Nja lañ am yéene nag ngir yeesalaat ko ci ndigal sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda. Ki nga xam ne mooy jëwriñ ji nag ci sët yi mooy Serigne Cheikh Gaynde mii nga xam ne moom lañ fas yéene jox kàddu gi, mu indi ci ay leeral ci wàccaay wi ak niñ fas yéenee liggéeyee kër googu ci ndigal sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda.
Rajimi bismillahi rahmaani rahim. Waaw, bu ñu sant Yàlla, julli ci yonentem bu tedd ba, sant Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba mi Xaadimal Moustapha, di jërëjëfal maam Cheikh Rahima Fall bu baax, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké sëñ Bachirou mu yàgg fi lool te ànd ko wér, di ñaanal sëriñ Amdi Fall Modou Mbenn mi fi toog jataayub Cheikh Rafal, yàlla na jataay bi yàgg, di nuyu mbooleem bunti kër yi maam Cheikh Rafal yëpp rek. Ni ko sëñ Mamour waxee, muy liggéey boo xam ne dafa tàbbi ci suñ loxo te bawoo ci sëriñ Amdi Fall, ñu fas yéene ko ànd ak suñuy waajur ak mbokki taalibe bi yëpp fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi, di ci sàkku rek fépp fu ci waay nekk rek te sa loxo jot ci, nga mën cee jàpp ci niñ ko bëggee. Liggéey bi tamit niñ ko bëggee rek mooy ànd ko ak mboolem taalibe yëpp rek, muy liggéey boo xam ne dañ koy fas yéene liggéeyal Serigne Modou Fall Mbenda ci këram googee ca Nja, nga xam ne mooy këru boppam gi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko rëddoon ci tànk boppam te joxoon ko ko. Liggéey ba nag door na, ndax demoon nañ fa démb seet ko. Sëriñ bi it soññ ñu ci bu baax a baax a baax, ci jox ñu ci ndigal ci nan ci takku, góorgóorlu ci, doxe ci ak taalibe ak yar ak teggin, ba lépp luñ ci war a def ñu def ko, te lépp luñ ci def yàlla nañ ci dajee ngërëmul sunu maam Cheikh Fall. Loolee nag, comme nin koy waxee rek, kii di jottali kàddu gi di nga xam ne Yàlla dogal na muy njiit ci sët yi, da koy jottali mboolem ku mu bokkal sëñ Modou Fall Mbenda, ndax dañuy wax ne jataay bi, toog ci jataay bi ëpp ci daraja wala ëpp ci maxaama taxul ñu toog fi, ëpp ci xam-xam taxul ñu toog fi, dàq fee wax taxul ñu jox ñu kàddu gi. Waaye njiit la Yàlla suñu borom dogal doxale noonu, te ñëpp it ku ñu am ci yow yaakaar war ngaa fexe doxin woo xam ne dana yokk seen yaakaar te bañ ko wàññi. Kon ñoo ngi ñaan ci barkeb sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, di ñaan ci barkeb maamam ja Cheikh Fall, barkeb waajuram sëñ Modou Fall Mbenda, li ñu ci bëgg yàlla nañ ci amee lu kawe njortu noonu, ndax bëgguk sëriñ bi la. Bëgguk sëriñ bi nag commencé rek a ci am, sëriñ bi mooy àggaleel boppam. Sëriñ bi nag daf ñoo wax ne nañ amuk bëgg te dox jëm ca, ndax lépp sunu maam Cheikh Rafal moo koy defal boppam. Kon nag loolu nañ takku laxasu, boole suñu yéene, boole suñu bëgg, boole suñuy dërëm, boole suñu pas-pas ak suñu pasteef, dox jëm ca ndax ñu yegg ak jàmm. Yàlla nañ bokk ci ñi maam Cheikh Rafal di liggéeyloo, teg ñu ci yoonu ndigal ban àgg ca dëkkum ngërëm ba ak mbooleem suñuy kilifa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci kàddu yu am solo yooyu. Xam naa ne dañuy daal di jox sëñ Talla moom kàddu yu mu ci leeral, su ko defee door tëj jotaay bi.
Waaw, asalaamaaleykum mboolem mbokk taalibe yi, ñu ngi ziar ñëpp rek, di leen jaajëfal, di ziar, di tuub baax a baax baax ci kàddu yi, ndax bu suñ waxee rek daanaka du jaar ñu ci tabal suñu kàddu, waaye lu ñëpp bokk la rek te ndigal la. Kon ñoo ngi liggéey bi daal mooy lu jubluwaay mooy yeesal kër si Modou Fall Mbenda bi nekk Nja. Kon ñoo ngi ci woo mbooleem ñu ko bokkal, mbooleem ñu bokkal kër Sëñ Mbenda, muy ñuy mag du suñuy rak, du suñu bokk taalibe bi nga xam ne ñu bokk nekk ci kër gi. Kon ñu ngi ci tàllal ñëpp loxo rek, xam ne yoon yi moom jëf rek moo fi may dara, amul fi njëkk, jëf rek moo fi may dara. Kon nan xam ne ñun li nga xam ne mooy suñ kër Sëñ Modou Fall Mbenda di kër Maam Cheikh, lépp lu fi jëf ñoo ko war a defal sëriñ bi. Ñu gën a takk laxasaay yi, gën a am ab jubluwaay ci liggéeyal sëriñ bi. Waaw, ñu ci soññ mboolem mbokk taalibe yi muy ci réew mi ak bitim réew yëpp rek.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax, waaw.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon kaddu yooyu ngeen dégg nag mooy kon kaddu yoo xam ne ku ko dégg ku nekk mooy sab soññee. Ñun ñëpp war a takku liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, waaye takku nag jaar ko ci buntu bii nga xam ne mooy sëñ Modou Fall Mbenda di doomi maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey sëtam yu baax yi am yéene ak pas-pasu yeesalaat kër sëñ Modou Fall Mbenda gee ca Njakar ma jëy. Te ni mu ko waxee léegi rek, maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko rëddal sëñ Modou Fall Mbenda, yabal ko fa mook sëñ Mbacke Fall Xari Diop, ñu nekk fa ba sa borom dogal sëñ Modou Fall Mbenda foofee la jógee wuy ji maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Tey nag sëtam yii niñ def barab maam Modou Fall Mbenda, maam sëñ Modou Fall Mbenda, ñëpp teg nañ ci seen bët. Noonu nag lañ yéenee def këram gee ca Nja. Kon nag ñu ànd ñun ñëpp jàpp ci, fu waay toll di dégg kàddu yi daal, jàppal ne la la ca war lépp, incha Allah ñu ngi ñaan sunu borom kenn ku nekk ci noonu mu kàtt nañu bañ mën koo jëf, jëfal ko maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Xam naa du ñàkk di ngeen gis ci suufu image yi, incha Allah, yoon yi ngeen di war a mën a jaar ba mën a jëf ci liggéey bu tedd boobu nga xam ne mooy liggéey sëñ Modou Fall Mbenda ceeg Njakar ma jëy. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.